Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Salaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di ziyaara di leen kontaane. Lii benn histoire la woon bu doxoon ci soxna si nga xamante ni mooy Mariama. Mu doonoon histoire bu yéeme yéeme, bu méttee métti, boo xamante ni jotoon na ko dund ci àddina. Film bi nag boo ko toppee ba ci njeexantal ba, ki ci jàngee lu baree bari, xam ni àddina coono yàgg na ci, te nit yàgg na dund ay coono yu tara tara tar. Soxna si nag Mariama dafa doonoon soxna soo xamante ni dafa sopplu woon lool, rafetoon taaram jéggi dayo lool, ba képp ku ko gis rek daal di koy bëgg. Waaye nag soxna si xale bu ndaw la woon, ndax jamono jooju mu ngi toll ci 15 at. Mariama nag fépp fu mu génn dañ koy bàyyi xel. Mën nañ ni sax bës bi jamono jooju fa mu dëkkoon ci tund woowu moom moo ko yoroon, ndax dafa ràññeeku woon lool ndax taaram. Mariama moomu nag doon nit koo xamante ni dafa amoon yar lool, te doonoon nit koo xamante ni it dafa amoon xel, doonoon koo xamante ni dafa muusoon lool. Mariama moomu nag dafa doonoon koo xamante ni da doon liggéeyal way juróom bu jigéen, ndax moom rek la amoon ci doom bu jigéen, te sax moom rek la am ci doom. Te Mariama way juróom bu góor dafa teel a génn àddina. Mu doon koo xamante ni nag yaayam ci bakkanam la ko tegoon, ndax da ko bëggoon lool ba gëmeewu ko. Ci noonu nag am bis Mariama daal di génnoon, daal di rooti woon ci teen ba bay njibbi. Ci la tasanteeg benn waay, waa ji xool ko jommi lool ci taar bi nga xamante ni soxna si am na ko, muy Mariama. Waa ji nag daal di koy gis, daal di taqali kom sagoom ba tayetu ko. Waa ji ci la jékki-jékki rek daal di yuuxu rek tàmbalee way soxna si. Waa ji ci la toppee soxna si di ko way, di ko way ba waa dëkk bi yëpp génn daal di leen wër. Waa ji topp ko di ko way, di ko way ba Mariama daal di dem seen kër. Ba Mariama eggee seen kër nag, ba mu xam ni fii la dëkk, bàyyi mbokkam yépp génn bég ci way yim ko doon way lool. Mu ni ko nag dinaa fi ñëwaat. Ni ko nag man la Galaay, yow loo tudd? Soxna si ni ko man de Mariama laa tudd. Léegi nag ci la tàggatoog moom daal di dem, ni ko nag dinaa fi ñëwaat. Noonu nag bi nga xamante ni xew-xew boobu amoon na, mu doonoon nag xew-xew bu neexoon ci ay mbokkam, ndax gis nañ waa ji topp seen doom boobu way ko way yoo xamante ni way yu neexe noonu bari wuñ luñ koy way sax, ku am waxuma la ak koo xamante ni am amam tolluwul noonu. Ci noonu nag ñu kontaan lool, bis boobu nag doon bisu mbégte bu mag a mag a mag ci ñoom. Waaye nag bi nga xamante ni loolu weesu na lu mat weer, bis jot rekk waa ji nga xamante ni moo doon way way yooyu tudd ci Galaay daa di ñëw ci kër ga ci mbetteel, fekkoon Mariama nekkoon doon liggéeyal yaayam, doon ko toggal añ. Ci bis boobu nag Galaay ci la egsee nag daa di laaj Mariama kan mooy sa waajur, ndax dama ko soxla, dama bëgg a waxtaan ak moom. Léegi nag ci la ko Mariama présenté yaayam ni ko kii mooy sama waajur bu jigéen. Léegi nag ba loolu amee ci la wéet ak moom ci nekk, waxtaan ak moom ay waxtaan yu am solo, ni ko nag soxna si li tax ma ñëw bàyyi sama yitte yëpp, dama ko bëgg soxna. Yaay ji ne ah, mu ni ko waaw, mu ni ko est-ce que waxtaan nga ceeg moom? Mu ni ko waxtaanaguma ceeg moom, waaye dama gis ni kii ku am kilifa la, Moo tax daal mu ñëw jubal si yow mii nga xamante ni yaay kilifaam. Léegi nag meer bi ni ko nag ñun de ba ñu ñoo maye sunu doom, waaye yow de ba tey xamuñu yow yaay kan te xamuñu say mbokk. Léegi nag waa ji ci la ne ko nag, mu ne ko woykat bu siiw boobu ngeen di dégg dañ koy wax Galaay Mbay, mooy jëmm ji nga jàkkaar lool. Looloo taxoon ma woyoon ko fi woy yu neex yooyu, ni ko nag soxna rek laa bëgg, bis bu ngeen paree rek pare naa pour yónni samay mbokk. Ci noonu nag ci la waxtaaneek moom, meer bi ni ko ginnaaw waxtaan ak Mariama, waaye lu ci mënti am bis bu d'accordee rek man bañu ma dara. Ci la Galaay daal di génn continuer yoonam, bàyyi fa meer bi ak Mariama, waaye ba tey nag waxul Mariama dara. Ba loolu amee nag Mariama woy juróom bu jigéen daal di koy woo wax ko li nga xamante ni loolu la Galaay wax, ni ko nag daf ni soxna rek moo ko yitteel, moo tax ma ni xaaral ma ñëw wax la ko ba xam yow lan moo ci sa xalaat. Léegi nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, Mariama nag d'accordul, ndax moom dañi nangoogu la dugg ci néegu sëy di bàyyi way juróom mi nga xamante ni benn doom rek la am muy moom, te moo koy toppatoo ci lépp, di ko jàppale, di ko bàyyi ginnaaw di dem. Waaye nag yaayam ci la waxtaan ak moom ak ay mbokkam ba daal di koy yey ci ay kàddu, mu daal di d'accord ni pare na pour dugg ci néegu sëy. Bi nga xamante ni nag loolu am na, ci lañ wooloo kii nga xamante ni mooy Galaay, daal di koy waxtaan ak moom ni ko nag soxna si de d'accord na ci li nga xamante ni moom nga bëggoon ci moom, muy daal di koy def soxna. Ci noonu nag ci la Galaay ànd ak mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu, daal di dem nag waxtaan ak ay mbokkam, ni leen kat gis naa soxna soo xamante ni di bëgg naa ko lool, ni leen gis naa soxna soo xam ni bëgg naa ko lool te bëgg naa leen ci yónni. Waaye nag ci boobu Galaay waxul woon ni ñaareel lay def soxna si, ndax boobu fekk na ni Galaay am na aawo, waaye nag ñaareel la bëggoon. Ci noonu nag bi nga xamante ni ay mbokkam daldi nañuy jug fa bu dem ngir waxtaane li ko, bañ eggee nag ba waxtaan ba lépp yemb nag, ci lañ wax wuy jur bi ni ko kat kii bu ñëwee ñaareel lay doon, ndax Galaay amoon na aawo. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama dégg na loolu, kàddu yi nag xaw a diis ci moom lool, ndax xale bu ndaw a ndaw la te wujje nag dina xaw a metti ci moom, ndax xale bu ndaw a ndaw war a wujje loolu moom day xaw a metti, ndax amagul benn expérience ci néegu sëy. Ci noonu nag ci la ko yaayam waxtaan ak moom ni ko nag loolu du dara, defal li la war rek, ndax wujje moom amul benn complication bu fekkee ni xam nga li la yëkkati, te moom it xam na li ko war ak li ko yëkkati, ndax sëy jaamu Yàlla dongu la. Ci lañ waxtaanee nag moom ba d'accord, Mariama daal di nangoo pare nag pour dugg ci néegu sëy bi. Ci noonu nag ci la Mariama daal di nangu ngir dugg ci néegu sëy bi, fas yéene doon ñaareel. Bi nga xamante ni nag loolu am na, ñu mu doon mbir moo xamante ni dañ koo yëgle, mu daal di siiw lool ci dëkk bi, mbokk yeeg xarit yeeg ak ndi jàmm yi ñëpp yëg ko. Galaay mi nga xamante ni ci famille bu yaatoo yaatu la bokk te nekk ci milieu artiste, moom it nag daal di yaatal mbir mi lool ba nga xamante ni ñu bare bari daal di nañ ciy jote. Ci noonu nag ci lañ fas sëy bi, ñu xewal ko xew mu rëy a rëy rëy, xew moo xamante ni nag néew na lool luñ daan gis xew mu toll noonu ci dëkk ba, ndax liñ naan bis du tuuti boroom lay tollool. Ci noonu nag ci lañ ko xewal, mu doon xew mu rëy mu ris lool nag, mbokk yeeg ñépp daal di kontaan, seen xol daal di sedd guy. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay weesu, bi loolu weesoo ba nga xamante ni Mariama sëy na ba fa am fa 15 fan jàpp weer. Ci la jékki-jékki daal sentir ni kër gi mu dugg wër fee sëy si bëgguñu ko. Mu doon nag loo xamante ni lu ko bett lool la, daal di koy metti nag lool, ndax benn bis la rooti woon bay ñëw, daal di dégg woy juru Galaay di wax ak moom naan ko: sa soxna si moom loo ci am nanga ko wéetoog yow, ndax ba nga ciy dugg nanguwuma woon sëy bi, kon nag lépp lépp loo nga xamante ni góobe nga ko ci danga ko gaar. Ci noonu nag ba loolu amee, Mariama dafa tiit ba daldi waddal ndaal bi mu yenu woon doon rooti. Mu doon nag loo xamante ni mbetteel bu rëy la ci moom, ndax bis bi nga xamante ni sëy si woon na di wàcc, xar kanam bu leer nañ lañ ko war ne woon, waaye léegi nag dégg na loo xamante ni mësu ko woon xalaat. Bi nga xamante ni nag loolu am na nag, Mariama daal di commencé muñ nag, te xam ne nag sëy li ko takk tasu ko, waaye nag segam soobu na ci néegu sëy, pare na nag pour muñ, ndax sëy muñ rekk moo koy finitionné. Ci noonu nag ci la commencé nag di muñ. Sëy bi nag metti lool ci moom, ndax bis bu ne mu ngi dégg ay xasak ay gaaruwaale, lu ne mu koy dégg ci ay njëkkeem, waaye nag taxul mu bàyyi benn yoon. Lépp lum xam ci lu baax ak lépp lum mën ci ay teraanga, mu ngi fexe di leen ko defal. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom la nekkal ci kër gi di sëy, may ñu ko jàmm benn yoon, ndax lépp loo xalaat ci mitital rekk ñu ngi koy teg, ndax saa yu toggee lu mu neex neex neex, bu jugee dégg gaaruwaale, mel ni comme lim def baaxul, te ñoom dañ koy lekk ba mu jeex. Ci noonu nag mu commencé nag di commencé am ay naqar yu méttee métti, waaye nag du masa feeñ ci xar kanamam, ndax da koy muñ, ndax ba ko yaayam di yab waxoon na ko lu mel noonu yépp, ni ko nag sëy mën nga cee fekk lu nekk, waaye nag lu ci mënti am muñal rekk. Ci noonu nag ki nga xamante ni mooy Galaay di jëkkëram, am na yoo xamante ni commencé woon na sax di ko ci xam, waaye bis bu kaasee rekk ay rakkam yu jigéen wala sax waajuram dañuy dal ci kawam, xas ko ci xas yu méttee métti, te nag du bëgg jox ki nga xamante ni mooy soxnaam ci ay kanamu bokkam. Mujj gi sax danaan ko del muñ rekk, lépp loo muñ day jeex. Ci noonu nag Mariama di continuer ak ay coonaam ak mititam ba sëy fa lu war a mat 2 at jàpp 3 at, waaye nag ba tey Mariama mësul am doom. Ci noonu nag rek njëkk yi commencé. Jigéen daal liñ ci xam mooy boo duggee ci néegu sëy balaa yor wi del suñu ngénte la, waaye nag di wër rek luñ togg nga dërëx ko, di dox rek te mënuñoo fexe ba gis sa doom, loolu moom nag taxul ñuy ut ñaareel. Mariama bis bi mu déggee loolu dafa tëdd daldi làqatu, jooy jooy yu métti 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 métti, ndax jigéen moom li nga xamante ni moom la gën a bañ mooy ku koy xas ci doom. Waaye nag lépp nag mu doyloo Yàlla sunu boroom, te xam ni Yàlla rek moom mën a maye doom, te xam ni Yàlla rek moom mooy kii maye doom. Ci noonu nag Mariama di muñ ak i coonaam, ñu koy xase ko di ko gaaruwaale, bu fa gan ñëwee sax buñ koy gunge di ko jàll ay baat. Mu doon koo xamante nii nag mu ngi jéem bu baax di muñ li nga xamante ni moom lañ koy teg ci kër googu, waaye nag yombul woon dara, ndax ay njëkkeem may ñu ko woon dara. Bi nga xamante ni loolu nag daldi nay am, Mariama nag di ko muñ, di muñ loo xamante ni lu méttee méttee métti la ci jigéen, waaye nag amul benn suwaa, ndax muñ rekk la dese ci àddina. Ci noonu nag Mariama saa yu jaaxlee daal di dem seeti yaayam, yaayam daal di koy defal ni ko nag jigéen ci néegu sëy dina dégg lu nekk, waaye nag comme la ma la waxoon del muñ rekk, ndax Néegu sëy moom boo ci xasee dugg rekk jaayante bu méttee métti la. Yàlla baax na, lépp loo séyee rek say doom dañ ci am wàll. Ci noonu nag Mariama daal di dellu yokk góorgóorloom di muñ. Bi loolu amee mu koy muñ lu tolloog at. Ba muy muñ loolu nag lu tolloog at, ki nga xamante ni moo di boroom këram daal di demoon benn tukki ba daal di fay yàgg lool lu tolloog 4 weer jàpp 5 jibbisiwul. Ci noonu nag ci lañu xëy rekk gis Mariama daal di jiital biiram di dox rekk. Waa kër gi yépp nag daal di jommi nag, ndax yëguñu kii kañ la ëmb, xamuñu lu xew, jékki-jékki rek seen ko mu jiital biiram di dox. Ci noonu nag rekk njëkk yi tàmbali, kii da doon jaaloo, kii dañ ko ëmbal, sunu càmmañ bi jurul doom ji, kii njaalookat la, waaye nag kër gii du fi toog, dañ koy génne ci xaj ndax kii njaalookat la. Ci noonu nag ndeke ba ñuy wax loolu, Mariama ngi leen di dégg. Mu doon mbir mu yéeme yéeme, di tuuma yu doy waar a doy waar a doy waar. Fii lañuy yamale épisode première bi, leen jox daje ci épisode 2 bi incha allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.